Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jële nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loxoom mësta tegu ci loxo jigéen bu dul zu maxrama. Yonent bi wax na mu leer tamit mu ne: inni laa usaafixu nisa, man duma nuyoonteeg jigéen. Daawu ko def, saxaaba yi daawuñ ko def, taabii yi daawuñ ko def. Moo tax ñu bari ci boroom xam-xam yi tegu ci ñaari xadis yi ak beneen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: li an yut'ana fi ra'si ahadikum bi maxiidin min xadidin xayrun lahu min an yamassa imraatan la taxillu la. Yonent bi ne ñu jël weñ tàngal ko ba mu tàng, di ko jam ci sa jëbi, na la gënal nga laal jigéen bu la daganut. Foofu nag am na uute ci boroom xam-xam yi ci laal bi luñ ci jublu, ne laal bi sëy la wala laal bi laalub loxo la. Ndax lamsu dafay firi laal comme laal physiquement, waaye dafay firi tamit sëy, comme ni sayyidatuna Maryaama waxee ne: qaalat anna yakunu lii waladun walam yamsasni bashar. Foofu lim ci jublu mooy góor laal ko, mooy mu sëy ak moom. Waaye ala kullin, boroom xam-xamu xeet bi yépp dëppoo nañ ne koo xam ne ajnabiya la, jaambur la ci yow, maanaam du sa jarbaat, maanaam zu mahram, ñi nga xamante ne mun sëy mënul nekk seen diggante, ñooñu laal leen dafay xaraam, nuyu leen dafay xaraam, kon waxuma la ak leneen. Donc relation hors mariage mën na nekk ci bu ñu respecté conditions yi, mooy ñaari aji bëggante yi du ñu wéetoo ñoom kese, du ñu am benn contact physique, te itam day fekk ne ku góor ki jotal na waajuru ku jigéen ki ne daf ko bëgg. Loolu la ñu tuddee labat. Ñu àppal ko waxtu nag, durant boobu noonu mën nañu wax ne bëgg mbëggeel am na foofu noonu. Waaye si biir kër kenn ci ñoom sax dafay xaraam wéetoo, waxuma la ci mbedd mi. Kon nañu xam ne lépp loo xamante ni contact lay doon, xataa nuyoo, li tax ñu naan nuyoo def sànq mooy li ci des waxi noppi, nuyoo diggante ñaar ñoo xam ne sëy dagat na ci seen diggante te sëyaguñu dafa xaraam, waxuma la ak leneen. Wéetoo ci seen diggante dafa xaraam, waxuma la ak leneen. Waaye nag ku nekk ci ñoom mën na yëgle mbëggeelam envers l'autre, ñuy jokkoo ci projet de mariage, naka la ñu bëgg a dundee, naka la ñu bëgg a fonder seen njaboot, naka la ñu bëgg a jëlee mariage bi def ko comme jaamu Yàlla boo xam ne dina am réussite. Loolu yëpp sharia may na leen ko. Waaye contact physique naka noonu tamit wéetaay bi, sharia daf koy bañ ngir bëgg a musal ngoru nit ki ak diineem.